Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, daleen ak jàmm. Tey nag benn vidéo lañ bëgg indi boo xam ni benn kii bu lecteur vidéo bu am solo boo xam ni boo ko amee dina la dimbali ci yu bëree bëri. Su fekkee da ngay bëri looy seetaan ay vidéo, lecteur bi dina la intéressé, dina la arrangé bu baax a baax. Mi ngi lay ñaan su fekkee abonné go nga bës bouton s'abonner bi ko comme nga bokk ci chaîne bi quoi, ba bépp vidéo bu ñu defati nga mën ci jot. Pour loolu da ngay am application bi, da ngay ñëw ci barre de recherche bi ci kii Play Store, nga def X Player. Boo defee loolu noonu nga cliquer ci kawam, boo cliquer mu génneel la lii. Comme man téléchargé naa ko, lii la may génneel. Boo ko téléchargé wutoon fi installé la fi bind. Bu ko defee mën nañu ubbi. Boo ubbee xar kanam mu njëkk mi, lii la lay jox. Nga ñëw fii nii ci continuer, nga def continuer, nga dikk fii nii ci permettre. Soo bësee permettre mu ñëw laaj la autoriser, nga bës autoriser. Bu ko defee mu ubbeeku. Bu ubbeekoo, gisoo moom vidéo bu bees boo jot rek day def nii bu bees, nouveauté quoi, new. Léegi gisoo yëpp ay defukaay vidéo la, mais mën nañ jël benn.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Voilà, léegi su fekkee vidéo baa ngi nii, dugg nga ci vidéo bi ba pare, li ci gën a am solo mooy soo tegee sa loxo ci benn côté bi, soo paasee mu jëm kaw day yokk leeraange bi. Soo tegee sa loxo fii nii paasee mu jëm kaw day yokk volume bi, soo paasee mu jëm suuf day yokk, day wàññi volume bi. Mais volume bi dafa am ñaari kii nag, dafa am ñaari étape. Gis nga bii mooy bu verte bi. Saa bu verte bi su sesee am na beneen bu kii bu jaune bi ci topp. Voilà, affaire bu am solo. Léegi tamit su fekkee vidéo bi da nga ko bëgg avancer, juste rek da nga teg sa loxo rek nga passé mu jëm nii comme nii par exemple. Gis nga te vidéo bi day feeñ di la won ni muy avancer tuuti par tuuti. Boo defee boo bàyyee mu baax. Beneen bi ci gën a xewale tamit, su la neexee nga fermer ko fii nii encore, bu la neexee nga def ko rotation, bu la neexee nga dagg son bi, bu la neexee nga capturer ko. Boo bëggee option yu bëree bëri nag, da ngay bës flèche bi, bësee flèche bi mu génneel la lii. Léegi lii mu lay génneel, bu njëkk bi wax naa la capture la lii, waaw, yi génn na. Léegi lii mooy volume bi, luminosité bi. Lii nag mooy soo bëggee inverser vidéo bi, maanaam léegi fii xoolal allahu gi ni mu tëddee nii. Su fekkee vidéo bi da nga ko bëgg a inverser, bëgg li fare nii, da ngay cliquer fii ci kawam.
Et vous verrez des preuves que des gens ont été châtiés pour avoir refusé les messages.
Voilà, gis nga léegi ay publicité la. Saa bu defee nii da ngay ñëw fii nii nga cliquer mu jàll, parce que application bi bu la gën a intéressante day bëri bëri ay publicité. Léegi boo ko defee, boo dikkee fii muy lecteur kii bi par exemple.
Et vous verrez des preuves que des gens ont été châtiés pour avoir refusé les messages, rejeté les messages des prophètes. Dieu nous dit si on rejeté les messages des prophètes. Dieu nous dit sillonner la terre.
Voilà, muy affaire bu am solo quoi. Toujours ñu continuer kii bi. Léegi lii soo cliquer nii day tax nga mën a dëpp vidéo bi di wax, maanaam nii.
Wallahi billahi, la science archéologique confirme aujourd'hui
Di nga mën a dëpp te vidéo bi day wax.
Aucune nation de cette terre, sur cette terre, n'a manqué, n'est-ce pas, de recevoir un prophète de Dieu.
Bon, ko mën a fay muy wax.
La science archéologique confirme ça. Que chaque nation a reçu de la part de Dieu un messager. La visite de
Ñu continuer toujours ci option bi. Fii mooy nga def ko répétition bi wala nga bàyyi ko noonu muy continuer. Bi mooy mode nuit bi wala mode clair bi. Voilà.
Bu dee fii la, daf lay indil yeneen vidéo yi ci suuf. Affaire bi am solo la quoi. Soo ko téléchargé rek, soo defee ndànk di nga ci découvrir ay affaires yu am solo. Lecteur bu am solo la, bu am solo la, bu am solo trop. Donc loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax.
N'a manqué, n'est-ce pas, de recevoir un prophète de Dieu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.